Day yedd ñi nga xam ne ñoom la alquran wàccoon ci ñoom, ñuy waa Quraysh, ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ am ci alquran, ni mu safaanoo ak taxawaay bi nga xam ne moom la ci jinne yi am. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ñëwee ci xadis bu wér, mas nay jàngal saxaaba yi suuratu Rahmaan. Bam leen ko jàngalee ba àgg ca fam jeexe, mu daat cee teg ne maali araakum sukuuta, lan moo leen dal ba tax bi ma tàmbalee saar wi ba ni ma àggale yéen ñëpp da ngeen a def cell? Yéen day jinne yi ñoo leen gën a rafet tont ca ba ma leen jàngalee saar wii. Jinne yi day mas naa leen a jàngal suuratu Rahmaan, ñu di ma diglu di ma xerewlu, waaye saa boo xamee ne àgg naa ci fa bi ayyi alaai rabbikuma tukadibaan, lañ cay teg mooy amul benn de yow sunu boroom ci sa xéewal yi nga xam ne moom nga nu xéewale nun noog jin noog nit, amu ci benn bu ñuy weddi. Kon yéen jinne yi waruñu leen a woon a gën a rafet ab taxawaay ci alquran. Loolu li nga ci dégg rek mooy ne sunu mbokk jinne yi am na ci ñoom ñu bëgg alquran. Te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niñ ko yónnee ci nit ñi noonu lañ ko yónnee ci jinne yi. Moo tax ñu leen di tuddee as-saqalaani, mooy ñaari ndijj bopp yi. Sallaahu mënuñoo ñàkk a doon ay ndijj bopp, ndax ku alquran wàcc ci yow rek maanaam sa bopp bu dijjut, boo moy tuur rek dana doy waar. Inna sanulqi alayka qawlan saqila, wax ju diis la yoo xam ne Yàlla mi ngi ko tànnal ñaar ñi mu tudde as-saqalaani, muy nit ak jinne. Waaye su ko wàcce woon ci montagne yi nga xam ne ñoo gën a rëy doomu aadama, ni ko Yàlla waxale boppam, kon danañu xar, te kenn mësu gis doomu aadama ju xar ngir diglu gum doon diglu alquran. La ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah. Li Yàlla sa boroom di yedde waa Quraysh mbir la moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la xewe, waaye moom jamono bi muy xew yëgu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu nekkee Màkka di woote, te waa Màkka ñàkk xam wooteem ba di ko ayibal ak sikkal, di ko gasali kàmb, ba Yàlla sama borom dogal ñi nga xam ne ñoo ko daan taxaw ci zaahir ñëpp faatu, muy Abu Talib ak Xadijatu. Mu wéet lool, toog ba yàgg mu ne man de maa ngi dem Taif, muy Saqiif, ndaxte lee ma man faa am donte ay nit la yoo xam ne danañ gëm lii nga xam ni moom la ma Yàlla sama boroom yónni. Mu jóge fa dem Taif ànd ak benn jaamam bu ñuy wax Zayd Ibnu Xaarisa, génne fa ci génnin woo xam ni wu daw yaram la, ndax booba ànd gi mu ànd ak moom di dem duñu xalaat ñoom waa dëkk ba ci ne dafa jëm ci beneen dëkk bu mag. Ba mu demee mu xool ña fa doon ay kilifa, ku mel ne Abdu Yaali ak ku ñuy wax Habib ak ku ñuy wax Mas'ud, ñoom doom lañ ci Amru Ibnu Umayr, nga xam ne am na fay jenn jigéen joo xam ne mi ngi bokkoon ci Banu Jumax, maanaam ab Qurashiya la. Kooka it bokk na ci li taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem fa, mu gaaral leen li nga xam ne mooy lislaam. Kenn ci ñoom ne ko su ma la nammee gëm de Yàlla naa dem ca yéere ya nga xam ne moom la ñu wodde kaaba ga ma xotti ko, man a xotti yére kaaba gi moo ma gënal di la gëm. Ka ca des ne ko waaw xanaa Yàlla amul keneen kum yónni ku dul yow, Yàlla amul kenn kum yónni ku may yow mii. Ka ca des ne ko man damaa tëluta wax ak yow, même bu fekkoon ne dañoo nattale ne dangay wax lu dul dëgg it, man booba laa gën a tëlee wax ak yow, waxuma laak nag Maanaa nga jëndoog man naan da ngay wax. Daane ko léegi abal nu sax far. Alayhi salaatu wasalaam wax leen wax ju daw yaram ne leen léegi su fekkee ne yéen yéenay kilifay dëkk bi, moo wax ak yéen, àndu leen ak man, kon na ngeen ma jàppale ba ma génn dëkk bi te bu leen ma indil ay jafe-jafe. Waaye Yàlla lu mu nam rek loolay am. Ñu daal di jël dëkk ba ña fa doon ay kannas. Xam nga dëkk bu ne am nay kannas, mooy ñi nga xam ne boo leen waxoon kaay rey diw, ñu daal di ñëw deq ko rendi te duñ xam lu xew. Ñu daal di woo kannas ya ak xale ya, ñu yor seen xeer ya di sànni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nga xam ne wooteel Yàlla doonut lu yomb, lu triste la, lu daw yaram la. Ñu topp ko di ko sànni ay xeer. Zayd ibn Xaarisa mi mu àndaloon, xeer yi ci bëri moo ko doon moytu di ko kale nii. Mu dema dema dem ba ci benn barab, moom alayhi salaatu wasalaam fekk xaw naa génn dëkk bi tuuti. Bis boobu moo gën a tar ci ay bisam, nga xam ne booba dañ koo sànnee sànnee sànni ba nga xam ne dafa xëm, ba muy ximili ko ca xarnu saali fa la ximili ko. Mu dem ba tolloog tool boo xam ne Utbatu ak Shaybatu ñaari doom lañ ci Rabia, ñoo moom tool boobee. Mu toog ca wetu tool ba yërëmtulu lool. Ñaar ñooñu seen ko, daal di yebal seen benn xale bu ñuy wax Addaas, ne ko demal ca kële nga dagg ci raisin ji nga jox ko, ndax xam naa daa sonn. Bu doon ci misaal daal, ñu baal ma, day mel ne sàcc boo xam ne daal dañ ko doon sànni ay xeer ba mu ñëw ba ci genn garab mu toog fay noppalu. Xaasha xaasha lillah ci yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye misaal lay joxe. Xale bi bi mu ñëwee daal di koy jox raisin ji, yonent bi daal di jël daal ne bismillah. Xale bi daal ne bi baat day tey laa ko mas a dégg ci gox bi, tund wi ñoom duñu wax loolu, maanaam di jëfandiku di wax bismillahi. Mu ne maanaam lii moom ci moom mi laa ko déggeegoon. Sallallahu alayhi wasallam ne ko yow akan noo tudd ak foo dëkk? Daawa lu am solo la, maanaam gis nit rek daal di koy laaj lu am solo la, ndax man ngeen a gindikoonte, mën nga ko wax sax baat bu ko jëriñ. Waaye ab daaiya du doon koo xam ne day jaambure ci nit ñi, ndaxte ci nit ñi lañ ko yónni, maanaam ci ab liggéeyam ci nit ñi la aju boog, ndegam moom du yonent. Ñu bëree bari mën nañoo toog ci ab jataay, duñ jéem a xàmmee ko kenn ko fa nekk, dañuy jàpp seenu jàmbur rek, fekk doomu aadama yi ak mbaax rek lañu feese. Ñu bari ci ñoom koo ci waxal rek ci biir wax ji rek mën nga caa wax baat bu ko jëriñ. Maa ngi fàttaliku am na ko toog ci jataay bi, mas nañoo dugg ab taxi ñuy dem, ñu nekk ci ginnaaw taxi bi di waxtaan, ñun suñu waxtaan ba yàgg am ko wax ci jataay bi daan ne kilifa gu baax de daana wax ne ko amul njariñ amut, koo xamut noo koy jariñoo moo am. Waaja daal di taasur ci baat boobu. Bi mu ñuy wàcce foofu ci garage Dakar bi dana yéen ñi de njëriñ laa leen waroon yóbbu, ndax li ma dégg ngeen di ko wax amal na ma njariñ. Daane li may firndeele lii ngeen wax nag mooy ko amul njariñ amut, ku ñu xamut nuñ koy jariñoo moo am. Mooy fee ca suñ koñ ba am na fa ko fa dëkk koo xam ne ab sàcc la, waaye noonu nin ko mayee jàmm ak salaam tax na lu nu sàcc nun bu ñëwee danaan ngeen def ndànk rek da ngeen jot léegi, buy dem di ko indi, buy dem di ko indi. Nga xam ne nun jàmm gi ñu ko may rek dimbaleen nu ci moom ba ñun am na nuñ mën a jariñoo ci moom, donte moom suñu boobu comme ab sàcc la amul njëriñ, waaye nag nun amal na nu njariñ ñun ci wet, ndax du nu sàcc te lu nu sàcc muy indi. Dama lay jox misaal foofu rek ci ne la doomu aadama yi ñu bëree bëri ci ñoom Yàlla da leen a baaxe seen fitra yaquut, mooy ne leen Yàlla moo ñëwoon ci ak mbaax mi ngi ci ñoom ba léegi. Léeg-léeg rek nga wax ab baat nit jariñ ci lool lool sax mu yàgg ak moom lool. Yonent bi ne ko yow noo tudd? Mu ne ko Addaas. Mu ne ko foo dëkk? Mu ne ko Niinawaa. Mu ne ko ah Niinawaa, foofu de amoon naa fa mbokkum yonent ku ñuy wax Yunus Ibnu Matta, foofu de la dëkk. Mu ne ko da ngaa xam Yunus? Mu ne ko saa mbokkum yonent la. Xale bi daal di rot ci tànk Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy gëm moom fa saasa. Nga xam ne xoolal Yàlla ni mu kiimtaanee, dëkk ba mu demoon doon fa wut ay partenaires yu ànd ak moom jàppale ko ci lislaam, amewu fa picc. Bi muy ñibbisi ci yoon wi la am jëmu jooju, la am jëmu jooju. Foofii nag yonent bi alayhi salaatu salaam xëy na dafa xaw a laal siira tuuti, waaye ci fajar gi mu doon julli ci benn xur wu ñuy wax Batnu Naxla, fi la sama borom orienté ay jinne, yónni leen, yebal leen, xiir leen ci ñu dem diglu ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lu am solo ngi foofu mooy sunu boroom baraana ku muy gindi koo xam ne maanaa kooka fa ko suñ boroom di xiir ba mu dem fa, foofa la gindee kooka di am. Man da ngay toog ba yàgg rek Yàlla xiir la ci ab baram nga dem fa déggee fa loo xam ne sa gindeeku foofa lay jaare. Waaye cay bu fekkee ne la nga fa fekk ñu koy wax daa doon téereb Yàlla bi. Damay wax ne ku Yàlla sa boroom bëgg ci yow aw yiw dalay xiir ca jataay ya nga xam ne dañ fay waxee li gën ci aw yiw muy wax Yàlla. Wa id fàttalikol yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne saraf naa orienté nañu, mooy wajjah naa wa baas naa ilayka, maanaam am na nafaran ab kuréel minal jinni ñoo xam ne ñun Yàlla ñoo leen orienté ilayka ñu jëm si ci yow. Foofu laa hawla wala quwwata illa billahi mi ngi fi feeñ wala mi ngi fi xeeñ. Mooy ñoom ñi nga xam ne ñoo ñëw dañ leen a indi ci mbaaxu Yàlla. Ki nga xam ne moom lañ fekk si itam moom sax yëgut ne am nañu koy diglu. Te fii nu toog di dig di wax Alxuraan ji mën naa am sax ñeneen di nu diglu ñu bokkut ak yéen ñii, mën naa nekk bu baax. Ndax ab daa'iyatu moom comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla yónni woon ci nit ak jinne, képp kuy wax waxe yonente bi itam ni mu amee jinne nit ñu mu ñor noonu la amee ay jinne yu mu ñor. Kon saraf naa nun Yàlla noo orienté ilayka ci yow nafaran ab kuréel minal jinni. Lu leen taxoon a jóg? Yastami'una alquran, dañ doon diglu alquran. Texe nañ ñooña moom texe nañ. Xoolal Yàlla ni mu fonke téere bi ba amee mbooloo mu jug dem di ko diglu ji sax ma nga yittewoo seeni mbir ba di ko wax. Man Yàlla maa am mbooloo ci jinne yi ñoo xam ne maa leen wëlbati woon ñu bàyyi seen yitte yépp jëm si ci yow di diglu alquran. Wax nañ ne ci xadis yu wér jamono boobu li ko jur li indi loolu mooy asamaan jinne yi dañoo amoon man-manu di yéeg, amoon fa ay garam place. Ñoo ko waxal seen bopp ci alquran, wa inna kunna naq'udu minha maqaa'ida, lu tax li sam'i. Dañ fa amoon ay grand place yoo xam ne dañ fa daan dem di fa diglu ji. Far Yàlla dogal nag mu am benn période boo xam ne saa buñ jógee bëgg a dem dañuy fekk ay gardien yu nekk ci asamaan si ak ay biddiw yoo xam ne dañ koy sànni mu leen di dal. Fa man yastami'i al-aana yajid lahu shihaban rasada. Ñu jaaxle ñoom jinne yi xam ne lii moom am na lu ko waral, am na lu ko waral. Ñoom ñu waxal lañ ko seen bopp ne laa nadri wa inna laa nadri, nun xamunu asharrun ndax aw ay urida dañ koo nammal bi man fil ardi, ñi dund ci kaw suuf, ndax Yàlla da leen a nammal aw ay wala Yàlla da leen a nammal aw yiw, am araada bihim rabbuhum rashada. Ñu dem waxtaan ak ku bon kookee di Iblis. Noonu la ñëwee ci xadis ba, xadis bu wér ba. Iblis ne leen comme yéen seenu dox gaaw na, wër leen àddina bi xool lu xew, ndax li xew moom li amrin xadasa fil ardi la, maanaam fii ci suuf la. Mooy seen baay di seen maam xam na lu bari. Ba ñuy wëreelu nag foofu lu am lu sew lu am solo mi ngi fi yoo xam ne si dafa ne woon sama xel far Yàlla dogal ma gisee ko noonu. Mooy kuréel ba njëkk a dem awwalu rakbin ay ñi ngi woon ñi ay nasibi, maanaam ahlu nasibin lañ, maanaam kaanu min ashrafil jinni. Toujours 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 ci doomu aadama yi ak ñu dul doomu aadama yi ñi ci gën a baax ay cosaan ñoom la Alxuraan dàq gindi. Maanaam Yàlla alxuraanam ji ay tànneef rek la koy jox, loolu laa bëgg a wax. Summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina, maanaam tànneefam yi ñoom lay jox téeréem bi. Moo tax jinne yi njëkk a dem doon wëri lu xew ci kaw suuf si, ay ak ñoom kuréel bi ñu bokk ñoo ci gënoon a doon ñu tedd. Bañ ñëwee nag lañ fekk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy julli suba di jàng alquran. Bañ ñëwee falamma xadaruhu, bañ ko teewalee moom alquran ja, ñëw ba agsi dégg yonente bi di jàng alquran. Qaalu, ñu daal di wax ñoom ci seen biir ne ansitu, def leen cell, ansitu, def leen cell. Loolu xanaa nun dañu ko digal nun, wa ida quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu, lu ci topp nee naa la bañ tàmbalee diglu alquran la yërmaane ja tàmbalee ñëw, la'allakum turhamun.
Seen teggin yu kawe yiñ am ci alquran mooy xam nañ ne lii luñ war a xerawlu la, luñ war a diglu la. Ndax digg mooy jumtukaay bi nga xam ne mu ëpp solo ci luy gindi nit. Ñu bëri bëri bu leen Yàlla bëggee maanaam mbugal, day fexe ba duñ diglu lu baax. Am na ñooñ Yàlla nee na bu ma xamoon ci ñoom wenn yiw danaa leen dégtal, walaw alima allahu fihim xayran la asmaahum. Ndax diglu ci boppam daa nekk loo xam ne lu am njëriñ la. Maanaam tey diglu nag di tànn la ñuy wax la ca gën a, alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsanahu. Même man su may wax sax ba juum ci wax ji, loolu yéen bu leen ko jël, jël leen la nga xam ne moo cay sawaab rek ngeen dem seen yoon. Kon falamma xadaruhu, foofu alquran waxaat nañ ci sóoratu jinni xir gi ñu amoon ak xirte ci alquran ba nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla nee na ko bi la gaa yi diglu, kaadu yakunuuna alayhi libada, ab ay dank lañ defoon. Maanaam ci misaal diiwaankat yu yàgg yooyee commencé na ñëw te bëgg lee bëgg xool kii wax gu mu doon, ni ngay xawee war ci kaw kenn, keneen war ci kaw kenn. Ah, wala yunabbi'uka mi ngoog. Non, xam nga loolu yittewoo la ak bëgg a xam waa ji li muy wax. Ñoom noonu lañ meloon, ay dank lañ defoon ngir xër ci alquranul karim. Kaadu yakununa alayhi libada. Yàlla saa borom dogal, xaalu ansitu, ñu bàyyi yonente bi mu jàng ba àggal. Falamma qudiya mooy falamma furiqa wala falamma faraga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min tilawatihi aw min qiraatihi li kitaabillah. Ñoom bañ noppee rek lañ daa di maanaam jawali ca seeni nit doon ay duaat, doon lan? Ay duaat, ay wootekat ci Yàlla. Borom bi nee na falamma qudiya, bañ noppee ca alquran ja, te ka ca nopp mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye foofu dañ koo binaa lil maalumi, bàyyi ko noonu rek, ndax day mel ne saa bu yonente bi àggalee, suñ indi woon Muhammad ji, day mel ne ba yonente bi àggalee te njàngum alquran ma rek la ñooña dem di daawa ji. Waaye buñ ko bàyyee noonu mën naa am muy am umum bu ci nekk boo xam ne mën naa am ñeneen i jinne ñoo xam ne tey jii mën nañoo ñëw ba nga noppee ca la nga doon wax, ñoom ñu jógee foo dem di ni ko waa naxwu yi waxe, wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi ahsan minha, bu ñoon wa ida xayaakum rasulu fa xayu bi ahsan minha, kon day mel foofu lañ ko yemale. Waaye buñ ko bàyyi mu nekk maanaam am mën naa am ñoo xam ne tey biñ la digloo yow nga wax ba àggal rek, bañ fa jógee ñoom lañ dem doxewaat mission bii nga xam ne moom la gaa yi amoon. Wallaw dañ ne walañ mundirina ila qawmihim, maanaam wallaw dañ ne walañ ila qawmihim, jëm ca seen xoola niñ baaxee fu ñu jëm ila qawmihim, fa nga jàngee woon ba am loo fa xam tamuy lu baax, demaatal ca saw nit nga leeralaat leen loolee. Soo leen ko leeralee nag te doonutoon luñ xam, ah, da nga fa doon ku ñu xamut, te fekk sax xamoon nañ la, waaye day mel ne xamatuñ la fa. Loolu la Yàlla dogal ci wàllu daawa, noonu lay bindoo. Saa boo indilee.